Mushawisha. Xaalul am ñu ne ñépp ci d'accord, mu ne waqiila it aquha. Ñu ne Maodo ndax ñépp ci d'accord? Mu ne waqiila it waaliduha. Su dee waaliduha nag na muy mën a amee xanaa ala kawnihi shakraana min ishami. Loolu Maodo sa turandoo sa maam inal mushawija ka méngoo baatu alxayri ja ba ñu dëjoo pour Xadijatu ak Moustapha al am baayam bu ndaw la bu bokk ak baayam ndey ak baay, te jege nañu ne bi lool, ndax Ashidin moo jur Xuwaylid di Abdul Asha ko jur, Xusey jur ko, te Xusey jur ñeenti abdi yi nga xam ne ci la nabi soqee ko ci ndey ak baay. Ndax sa góor gi noonu la uqoxafa masallu yeluuna ila an jaa xuseyun ulaylan xaatibal karami ube tal niinu bayti. Kon buñ la laajee ku méngoo alxayri ja, xaalu xaalu gën a wóor xiila. Waxi arab ñett la: xultu, xaala, xiila. Xultoo gën a wóor nag mooy dama ne laal sa dënn. Xaala mooy dafa ne, suñ la sonalee nga wax kan la. Xiila wóorul, nee nañu xiila baaxul. Ma ne mu ne ñu ne, ma ne mu ne ñu ne, ma ne wóor na. Mu ne itam ku sonnal ki nga xam ne moo ko wax mu wax kan la, waaye neef na kenn xamu ko, daif rek ci lañ koy employé. Inal mushawija qaalu al ammu, loolu wóor. Umri mushi dina ko maye. Ñu ne Maodo leer na, mu ne waqiila am na ñu ne aquha càmmiñam bu ñu tudde baayam bu ndaw. Kon baay bu ndaw bi ak càmmiñ la bokk tur. Am na sax ñu ne déedéet, baay bi mayewu ko, baayam bu ndaw mayewu ko, càmmiñam mayewu ko, baayam ak piira ko maye. Ñu ne baayam ni mu bañe woon rasulullahi bi yéefar na muy mën a maye Xadijatu doomam rasulullahi. Ñu ne Sidi Hadj Malick ne wax nañu ne ba mu koy def dafa màndi, dañ ko màndal ba mu màndi. Soxna si dafa fexe ba mu màndi, bindaloo ko mu bind. Bi màndite gi uree nag, mu gis ci kër gi fleur yoo xam ne ci ceet rek lañ koy takk samp, ak lu di koy boo xam ne ci ceet rek la. Mu ne lu fi xew? Ñu ne ko Xadijatu la ñu maye. Ñu ne ko ko maye? Ñu ne ko yow yaa ko may Moustapha, woon ko mbind ma mënatu caa deñ. Kon li gën a wér, inal musawija xaalul xam bakkal sa baaraam, xila aquha xila waliduha ala kawnihi shakrana min li Seydi Hadji Malick àtte na ci ñetti wax yooyu xàlla wayal.
ذاك العقد قد حضروا لذلك الفعل منصوب لكلهم. على ثلاثة ذاك العقد قد حضروا لذلك الفعل منصوب لكلهم.
ثلاثة ذاك العقد قد حضروا، لذلك الفعل منصوب لكلهم. يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Waaw, xoolal leen këyit yi ku ci yor xilaasu zahab. Ala salaasata saakal aqda xaaba adaru. Lu tax ñu ne xam moo ko maye? Ñu tax ñu ne xaqoo ko maye? Lu tax ñu ne waaliduha moo ko maye? Ñetti wax la ñu wax. Waxaguñu ñaan kat, maye kat ci la Alaaj Malik nekk, su noppee dina wax ki ñaan. Waaye daal kene Xadijatu may nañ ko Rasulullahi, foofu la coow li nekk. Càmmiñam lu bokk ak moom ndey ak baay, kooku mën naa yor procuration. Te Xadija biñ koy may Rasulillahi, ku ne mën na koo maye, ndax way yi ñëw tax nga xam ne booba ku ne mën na koo maye. Jànq kenn mënu koo maye ku dul bàyyam, wala ku bokk ca gañe ko. Waaye ku xës dégg alxayri sëy ba noppi, jàmbur bu la doy bu mu doon te di jullit, boo ko ne maye ma, bu la maye sëy ba wér. Waaye kat bàyyi li muy bari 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 doom, li muy bari bari doole ci fiq, ci sharia, ci doomam pour maye ko, na la wóor ne doomi ndaw si ëpp doole baay. Sa baay bu la jur a ngi dund, nga jur doom, doom ji masoor di dund. Su alxayri jibee, dañuy dàq sa baay, taxawal sa doom, moo la gën a war a mën a maye sa baay. Xam nga lu tax? Sa baay mën na laa may xarit, te xëy na fekk du mat xale bi baay, waaye xale bi moom ko mu seet ba ne kii laay may sama yaay, da koy mat baay. Moo tax yoon day dal di dàq baay bu dem fële, ñu oo doom ne ko kaay maye sa yaay. Waaw, ndax baay bi mën naa seet xaritam rek may ko, te fekk sax du doon ku mat goos bi papa, su ko defee coow bari. Du noonu. Sidi Haaji Malik nee na li tax ñett ñooñu ñu tudd leen ci, man daal li ma wér moo di ñett ña fekk nañu alxayri ja. Mënuñoo dàq mukk ne fekke wuñ ko. Bu ñuy dàq dañuy dàq ne waxul alxayri ja, waaye fekkewu ko du mën a nekk. Ndax moo waral ñu ne Omar la, moo waral ñu ne Xuwaylid la, moo tax ñu ne Umar mu ndaw la, Omar mu ndaw la ak Omar mu mag ak Xuwaylid. Maodo ne anna salaasata, mën naa am ñett ñooñu xaat xadaroo dañu teewoon sarkal xàq di ci pas-pas. Moo tax mansuubun mu di lu ñu askani li kulli hiimi ci képp kenn ci ñoom ñett. Ndax ñoom ñett bu ñu teewul doon keroog alxayri ja du leen tudd. Benn waay bu mën a waxtaan Abbas daf ma wax ne ah, man day saaxo xam naa ne daal fekk benn waay la woon buñ doon tuumaal lëf. Waaja mel ni nanguwul lañ ko tuumaal. Mu ne ma papa, ma ne li ma ci xam, ma ne kaa, mu ne ma demuma sabar ga daal moo gën a wóor jotuma fecc. Demuma ca sabar ga moo gën a wóor jotuma fecc. Waaw. Waaw. Ñett ñi it li tax ñu tudd leen ci ñoom dañu teewoon, dañ ko teewoon. Ñu ngi laaj nag Maodo, Xadija, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a denc wala am na góor gu ko jiitu? Mu ne ñaar jiitu woon nañ ko ci, ku ci ne xam naa turam. Ñu ne kan ak kan la si? Mu ne lan?
تزوجها من قبله وعتيق قيل بالعكس جل الله ذو الكرم.
وصليا يا إلهي واجزيا
أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. لنا هند تزوجها من قبله وعتيق قيل بالعكس جل الله ذو الكرم. يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Hindun tazawajaha min qablihi, damir jooju nag coow lu bari la, ndax su ko si daaj Maalik toroxal dafay dal di laaj nag settantalu. Hindun tazawajaha min qablihi, mu mel nit wa Atiqun tazawajaha min qablihi, waaye qiila bil aksi, qiila bil aksi mooy Atiq tazawajaha min qabli Hindi, mais damir ji demagul ci Moustapha. Ñaari jëkkër la jëkk am. Jëkkër ju mujj ji ndeysaan Xadija am na càmmiñ lu tudd Hind. Arab daan nañu tudde góor Hind, di ko tudde jigéen. Am na doom bu tudde Hind boo xam ne nabi bàyyi jiitleem la. Am càmmiñam bu tudde Hind, am jëkkëram bu tudde Hind. Kooku farafànce bu rëy la laaj. Maodo ne tasawajaha, damir jaa ngi dellu ci ndaw si Hind. Hind ibn Abu Wahab takkoon na ndaw suuf min qablihi, jiitu woon na sëyug Hind ak ndaw soosu ku ñëw Atiq. Atiq ibn Abu Wahab mi takkoon na ko, waaye nag xiila bil aksi, am na ñu ne Atiq jëkk a takk, Hind doon koy jël, ñu ne Hind jëkk a takk, Atiq door a jël. Si daaj maa def tatmimul bayt. Tatmimul bayt mooy sa arool bëgg a daanu, sa wax jeexul, sa wax jeex, sa xaafiya def nga wut loo ko mottalee, bokkul ak talmiinul bayt. Talmiinul bayt mooy bi ma waxoon sànq. Ku xasaa ma sàllo yeloona ila an jaa xuseyun ulaylan xaatibal karami hubee hubee ngi bokk ci way wële. Talmiinul bayt la. Tatmimul bayt nag mooy jàlla laawu sol karami. Jàlla màgg na allahu buur Yàlla mi nga xam ne moom rekk buur, kenn du buur ku dul moom. Maodo, yëg nga ne góor googu ñuy wax l'islam la mal sa xel mu ngi ànd ak avion yi décollé te dalaguñu. Waaw, daal yi tëmb teeraguñu, mu nga ànd ak ñoom. Waaw, avion yi ci kaw te dalaguñu, l'islam al saxeer nga ànd ak moom. Gaal yi tëmb te teeraguñu, mu ngi ànd ak ñoom. Liir yi ci seen biir yi day te génne guñu, mu ngi ànd ak ñoom. Mu nga ak niiw yi ci biir bàmmeel yi. Laa ilaha illallah. Jàll laa wusul këram yi. Waaw, Sidi Hadj Malick, yaa ngi wax rek di wax ku maye te waxagoo ku ñaan. Mu ne ki ñaan xam naa ko, ki ñaan foog bokk nabi lay doon. Ndaw si bokk na ak nabi, ndax Aslin bi nga xam ne moo jur Xuwaylid, Abdoulaye Cheikh ko jur, te Abdoulaye Cheikh Xusey ko jur, te yaa noon Muhammad Abdoulaye Saybata Asim Abdou Manaf Xusey du noonu. Waaye nag bu dara desul lu takk nag, waa kër ga ñëw déglul famille rasulillahi moo aji Malik kana ñaan mu ne lan amal.
وسيد الشهداء العقد شاهدوه سواق الأعداء فوق الأجدال الحطام.
Amal xatib, amal xatib.
أما الخطيب له فالعم كفيله، إن النبي لسعد النهل والعمم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وسيد شهداء العقد شهيده سواق الأعداء سوق الأجدال الحطام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Sayyidu shuhada, kooku def naa am solo. Hamsa Uhud la daanu. Ku jegeñ Nabi la ci côté bu ne. Seen ñaari ndey, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Hamsatu yaayam a ngi tudd Haalatu. Muhammad yaayam a ngi tudd Amina. Aminatu Wahab ba ko jur. Haalatu Wahab bu na ko jur. Wahab bun ak Wahab ñoo bokk ndey ak baay. Góor gi Abdul Mutalib bi góor gi doon laaj, doon wax ne daf ci doon bànneexu. Ba mu jógee di war a seetali doomam soxna muy Abdullahi, ba mu demee ba ñu may ko, dañ ko ne say at de niru nay mag, waaye gis nañ ci yow yuugu toll nit, boo bëggoon yow it ñu mayaale la. Mu ne man it ku ma may ma jël. Ñu jox ko ñaari séet, mu toggal bi doomam, toggal bi boppam. Ba mu toggal doomam mooy kan? Amina. Ku mu ci am? Ku mu ci am? Aminatu. Ma ne Rasulullahi bu ummuhu Aminatu. Waaw kay, ci daaj ma lay gàggante na ci boppi téere bi. Mu am ci Moustapha, muy taawam di caatam. Ku am mag nabi du nabi la gën, ku am rakk nabi la gën. Mooy taawu baayam di caatu baayam, te booba baayam xatwan rek la am, di caatu ndeyam, di taawu ndeyam. Loolu Maodo waxoon ci bopp xilaasaat bi: wa xayra chichi fa ma taatihi munfaridan awaahu takrima nooran xayra musdaami. Wa xayra chichi. Ku dul doom bu góor bu ñuy wax chicha, fa ma taati, ndaw soosu indilu ko hii Aadama munfaridan. Asaxar gi maam Adama la, tatombe gi Awa la. Soxna soosu ñuy wax Awa juralul jëkkëram ju ñuy wax Adama doom ju ànd moom rek, kër chichi. Xam nga lu tax? Takrima nuurin xayra musdaami, ngir bañ mu buuxante kenn ci leer gi. Jam-jam jam-jamul jam-jamu chéra bu rëy ngi foofu. Xawa ñaata ëmb la ëmb? 20. Ëmb bu nekk góor ak jigéen. Ku magu kii mooy jël rakkam jële, mooy jël rakkam ji, rakk ji magam ji góor jële koy jël. Noonu lañ doon defante ba xew-xewi Xaabil ak Xaabil xew ca. Téere yi di laaj nag, comme kenn ku ne yaag sa fereeri jabara juddoondoo te siisa ànd moom rekk, kon siisa kuy doon jabaram? Maam Hawa 20 ëmb la ëmbal maam Adama. Ëmb bu nekk ñaari doom la, bu góor ak bu jigéen. Ñi jëkk juddu bu ñu feree, ñi di topp juddu, Ku jigéen kay sëy ak ku góor kële, ku góor kële sëy ak ku jigéen kii. Waaw. Bu ñu toxalee leer gi ci ginnaaw Aadama, ndax àddina ma ngi jeex, dénk ko chicha, moo tax ñu ne kenn du ëmb ak moom, duru yettiim lay doon, duru yettiim, kenn du buuxanteeg moom, ndax mooy ngën ji mbindeef. Uute naag mbokkam yooyu nga xam ne ku ci nekk kenn nga àndal. Moustapha salu alayhi mooy taawu papaam te magewul, dafa jóge ci moom leer gi mu dénk ko Awa, Amina, bi mu laata juddu mu faatu. Du noonu. Góor gu baax gi ci xilaasaab bi defal nañ ko wax ina mada shahraani, ina mada shahraani am sahrayni, sahraani. Waaw kañ, tas na lisim la de. Waaw kañ, faayil lay doon ci madaaja, kon nag lif ngay dóor. Waaw kañ, ñaari weer bi mu ko amee ci denc ba ci la góor gi nelaw. Balaay ina mada, waaw góor waay, xaba bi abawa Abdullahi ina mada. Xaba nag bu laafulee naabu dañ koy firee dee, waaye su simple te laaf, wa min man qadaa nahbu wa minu man yantadir, wa minu man qadaa nahbu wa minu man yantadir. Defe naa lëhsab la. Waaw ke lëhsab. Génn naa dina kan Abdullahi fan bi abwa kañ kan fan kañ. Mu ne ina mada shahraani lil amri. Am na ñu wax leneen, waaye bu ko déglu hada hada lii ma la wax. Nee na ina mada shahraani, azharul kalami moo gën a siiw ci lu ñu wax ci ëmb boobu. Aminatu, pour nga xam ne amul beneen doom, kañ la dee? Sidaaj Maali wax na la ko ci xilaas bi. Maodo kaar kaar Rasulaay ku teel a ñàkk ndey la, ku teel a ñàkk baay la. Wax nañu li tax sax xam nga yéen a ngi faral di baaburoo naan xaalal waxaala lam lakku rabbal xalqi, maanaam yaa rabbal xalqi ay xaaliqina yabqa nabiyuka maadudan min ayutami. Waaw kañ, ay waxa nabiyuka waxa. Waaw kañ, loolu waxoon na la ko. Jóob nee na la wa ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi bi abawa awi soomi. Ñaari xiila am na ci dat bi, ñaari xiila am na ci place bi, ñaari xiila ci place bi, ñaari xiila ci dat bi. Xaddaa wa ama arbaatin, kooku dat la. Mu ne aw sittatin, ñaari data ngoog. Bi abawaa place la, mu ne aw soomi place ngoog. Ñaari xiila am na ci place bi, ñaari xiila am na ci dat bi. Moo doon dàmmale ñeenti wax yépp ci benn way. Bi nabi amee 4 at ci la yaay ji faatu. Kon mooy taawu yaayam di taawu papaam. Mu bokk ak Amsatu nag seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Muraadihu fa Abdullahi Amsata mashruu Suwaybata aghnat min al wudami. Nabi bokk nag Amsatu lu bare bari, seen ñaari baay, seen ñaari yaay, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Benn maase nañu, ñaar nampandoo nañu. Sidaaj Malik nee na dinaa la wax ki nampal Amsatu, nampal nabi. Booba jamono ban doom la doon boot ba mën a jàpptal ca meewam ñooy meewam kooka ñooña ñaar. Muraadihu fa Abdoulaye ak kan Amsatu. Ma di la yëgal nag ne ku ñuy wax masruun axnat um min al xusum